Auzu billahi mina sheytaani rajim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey jii jaajuma la déggu xibaar ma ne wooy Cheikh Moustapha Xasida moo dem ji naan nenu mes. Tey jii jaajuma la déggu xibaar ma ne wooy Cheikh Moustapha Xasida moo dem ji naan nenu mes. Jàmbaari Xaadim Rasuul ku fees talab ci Xaadim xammee xasida yi raw saa waaji dem na ne mes. Fu ni jëlee ku ne mel ci xam-xamam bu bari mokkal ga jaaxal na ma xasida yi la ca fes. Jooy naa ko man jooy xol Seex Mustafa xasida weetal nga nu yaanu daan gàgganti tey nga ne mes. Kadaa fi toog di tari xasida yi di bindu loo wax ci diiwaan mu xam xasida yi lim ci mosu. Buy wax kàddoom nga di riir muy nuru daan ci waxiin buy jëf di sellal jëfam guddeem yi moom du ko das. Fanaane jàng ka bind mooy mbiram fu mu ne tari xasida di way mooy zikkaram fu mu fes. Yàllaay dogal la ko neex yàllaay dundal di raye moo yóbbu Seex Mustafa xasida dem na ne mes. Yàllaay dogal la ko neex yàllaay dundal di raye moo yóbbu Seex Mustafa xasida dem na ne mes. Yaa rabbana jéggalal Cheikh Mustafa dolli ko ngërëm yu rëy ak i leer ci Seyxuna mi fi fes. Sëriñ bi yàlla na ko teeru tey teral ko bu wér dalal ko fi jannatil firdawsi muy gën a fes. Bur Yàlla dolli ci tey Seex Mustafa xasida ngërëm yu rëy ak i leer muy dolli ku di ko fes. Bur Yàlla dolli ci tey Seex Mustafa xasida ngërëm yu rëy ak i leer muy dolli ku di ko fes.